إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ñu ngi sant Yàlla subhaana, boroom jaam ñi, boroom mbindeef yi, di seede na amut kenn ku ñu war a jaamu mi nekk dëgg ku dul Yàlla. Di seede ne Muhammad yonent Yàlla la, Yàlla moo ko yónni, te la ko Yàlla jox pour mi jottali ko jaam ñi, jottali na ko balaa mee dee, sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla gërëm, Yàlla may ko mujj, defal ko ko, defal ko ay njobootam, defal ko képp koo xam ne topp nga yoonam ba Yàlla subhanahu wa taala ji fi jëlee suuf si. Dinañ fexe xutba bi gàtt, mu nekk loo xam ne lu gàtt la. Ñu ñëpp ñu ngi séentu Tobaski, mu nekk bés boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko tànnal umma bi. Luñ bëgg a dénk suñ bopp di leen ko dénk mooy balaa ñoo def dara ci diine Yàlla ji, nañ xam borom bi subhanahu wa taala naka la ko nammee. Ma baamtuwaat ko, ñu ñëpp ñu ngi waaj pour jëndi xari Tobaski, xarfaan. Dama bëgg a dénk suma bopp, dama bëgg a dénk suma bopp, dénk leen ñu jiital xam-xam ci lu ñoo def. Gis ngeen Yàlla subhanahu wa taala daf ko bañ ba yónni ab yónnent, mi ebal ko ci ñun pour mi jàngal ñu naka lañ koy defee. Ñu jàngee ci ne soo bëggee jege Yàlla, nga bëgg ngir mànde Yàlla, foog nga jaar ci yoon wa nga xam ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam moom nañu xàllal. Tobaski, xarfaan yi dafa am sharia, sharta yum ci teg. Soo bëggee Yàlla nangu ko, foog nga jël sharta yooyu nga tëral ko, doxee ci Yàlla subhanahu wa taala man laa nangul la ngay def. Xar yi ñuy rey, xam leen ne deret bi ak yàpp bi fii la moo des, dara du egg ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Yàlla lay egg ci moom mooy ragal Yàlla ga tax ñu def lii. Sharta ya nga xam ne daf ko tëral te ñu matal ko. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàpp xar yi Yàlla soxlawut ko de, du egg ci Yàlla subhanahu wa taala. Deret ji ñu tuur, déedéet, nekkul ne moom la Yàlla soxla. Waaye lu Yàlla soxla ci ñun mooy ragal Yàlla. La tax ñu def lii, ndax Yàlla tax, ndax Yàlla taxut. Loolu tax boroom xam-xam dañ ne soo déggee xarfaan mooy gàtt gi ñuy rey bési Tobaski, ci charte ya nga xam ne borom bi subhanahu wa taala teg na ko, dañ koy rey ngir Yàlla. Déglu leen fii, boroom xam-xam ñu ne taqarruban ila Allah, Yàlla moo tax ñu koy def. Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi rendi, dellul nga laaj sa bopp, lana tax may rendi? Su tekkee ne Yàlla rek a tax ngay rendi, hani allak, ñu ngi lay bégal, ñu ngi lay bégal ne am nga yool bu rëy si Yàlla subhanahu wa taala. Waaye su nekkee ne njistal moo tax may rendi, xamal ne amoo dara si rendi boobu lu dul yàpp ak deret. Te yal nañu Yàlla musal si loolu. Luñ soxla mooy ñu am Yàlla.
Suñ amee leneen luñ si teg, alhamdulillah, sant Yàlla. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moo nekk suñ mbébét, te moom rek la ñu séentu si mbir mi. Nañu oytu di jënd di rendi ngir lan gistal, déedéet. Léegi nii am na ñoo xam ne jënd nañ xar mu rëy, mu ngand, ponkal lool, takkuñ ko si biir kër yi, ñu ngi ko takk si biti, si bunti kër yi. Yàlla xam lu tax ñu def lool. Duñ tuumal kenn, Yàlla tax ma def lu ma def ni hani allak, ñu ngi laa wax jërëjëf, na nga bég ne Yàlla dina la fay. Waaye su nekkee leneen lu dul Yàlla, jarut ñuy tudd yeneen sax, nañ jël baat bi rek. Su nekkee ne leneen mooy tax lu dul Yàlla, xamal ne doo si jëlee dara. Yàlla dafa bëgg lépp luñ koy defal ñu defal ko ko moom subhanahu wa taala, bu si dara bokk. Ñu ne Yàlla dafa fiir, Yàlla si boppam moo wax lool si xadiisul qudsi: ana agna shuraka ani shirk. Képp kuy fiir rek, man maa la gën a fiir. Fiir, yéen xam ngeen luy fiir. Fiir, jigéen ñi dañoo fiire ngir dafa bëgg jëkkëram jublu si moom, bum jublu si keneen, mi jàkkaarloog moom di ko fajal soxlaam, bum gestu keneen si moromi jigéenam yi. Yàlla subhanahu wa taala tam dafa fiir, dafa bëgg lépp lu ñoo def si jaamu Yàlla yépp mi ñeexal ko borom bi subhanahu wa taala. Borom mu ne képp koo xam ne jëf nga ab jëf, liggéey nga ab liggéey, nga jël keneen boole ma kook moom si jëf jooju, Yàlla mu ne lan? Mu ne man damay gedd, damay suur. Taraktuhu wa shirka, dama koy baxeeg lam ma booleet, ma ne ko man doy na, na kooku jël. Bon, xarfaan yi ñu pare pour rey na nekk ngir Yàlla, bu mu nekk pour ne xale yi la, déedéet, ngir mbir mi jaamu Yàlla la. Su nekkoon mbiri àdduna wala mi nekk mbiri aada, mi nekk mbiri aada kese, bonoon dina dagan nga def ko ngir suma jabar, nga def ko ngir xale yi ñu bég. Waaye lii jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ see sàkku. Déglul saar boo xam ne ñun ñëpp mokkal nañ ko, inna a'taynaaka al kawthar. Yàlla fu may waxee ne fa salli li rabbika wanhar. Boroom xam-xam yuy firi alquran ñu ne tabaski la moo junj fii. Fa salli, na nga julli, li rabbika, ñeexal sa borom, wanhar, nga rendi, nga rendi, jullil nga rendi. Julli bi na nekk ngir Yàlla, rendi bi tamit na nekk ngir Yàlla. Ba ñu ngi ñaan bépp borom kër nañ xam ne xarfaan yii du aada, xarfaan yii du ngir àdduna, bar xarfaan yii lu tax ñu koy rey mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñëw na si xadis na yonent bi alayhi salaatu wassalaam, déglul, mu ne ren dina ñaari xar yu am béjjén yu weex tal. Bam koy rendi, déglul lam wax: bismillah, maa ngi koy dooree si turi Yàlla, bismillah, si turi borom bi subhanahu wa taala. Allahumma hada minka wa ilayk. Borom bi maa ngi lay wax ne lii si yow la jóge, si yow la moo dellu. Loolu muy firi mu ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko digle, te yow rek a tax may def tamit. Yàlla moo ko digle, moo ñu ko digal ñu rendi ko, te moom rek a tax may rendi tamit. Mu ne allahumma taqabbal min Muhammadin wa Ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi yan na nga ko nangul Muhammad, nangul ko njobooti Muhammad. Bon, képp koo xam ne yaa ngi rendi, na nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mooy tax ngay rendi, du keneen. Wallahi njistal su si duggee, na nga xam ne yàpp kese nga am ak dereti kese, waaye amuloo dara lu ñoo wax xarfaan. Lu ma bëgg a wax si xutba bi, taw bi mu ngi ñëw, mooy ne lépp loo xam ne ñu ngi koy waaj a def si Tabaski gi, nañ fexe ñu seetlu lan la si sharia wax, naka la ko Yàlla digle, ñu defee ko noonu, ndax ñu lan ñu mën a am yolob Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla man ñoo fay, waaye soo ko defee si anam boo xam ne Yàlla santaane wut ko, wallahi doo si am lora lu dul yàpp ak yax. Yaa nañ Yàlla musal si loolu. Benn misaal rek laa laa jox, xadiisu Bara ibn Azib. Bara mu ne suma ñi yaay Bési Tobaski mooy fukkeeli fan bi ci weeri Tobaski, mooy bési julli. Suba teel moom mi jóg, mi rendi gàttam, togg si, lekk si, doora solu jëmali julleekaay ba. Egg toog. Déglul bu baax, ngeen xam ne mbir mi du aada, mbiri jaamu Yàlla la. Amul kenn koo xam ne dina indi jaamu Yàlla bu bees Yàlla nangul ko ko. Ñun ñëpp nañ xam ne diine ji mat na sëkk balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gaañu, te jottali na yépp. Keneen ku fi ne ñukk loolu, def leneen lu dul loolu, xamal ne yowmal qiyaama doo am fay. Du man maa ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ñu ko nettale. Waa ji lum def, déglu leen ma baamtuwaat ko. Suba teel mi rendi gàttam, sangu ba set, sol yéreem yu set wala yu ees sax, jëbali julleekaay ba. Mi egg toog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jiite ñi ñu julli, allahu akbar ba silmal. Mi door a taxaw nag di xutba, di waxal nit ñi. Waa jaa ngi tiin di déglu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi mu ne man salla salaatana, képp koo xam ne julli nga suñ julli gii ñu jógee julli léegi, julli Tobaski. Gannaaw loolu wa nasaka nusukana, mi rendi. Gannaaw loolu mi door a rendi. Bon, ñu déggee si ne bés boobu lañ war a njëkk a def julli. Gannaaw buñ jullee bare ñu rendi. Waaye waa ji moom lu mu def, dafa rendi door a julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi jàngal nit ñi, mu ne képp koo xam ne def nga lii, man salla salaatana wa nasaka nusukana faqad asaaba nusuk, na ko leer ne kooku am na lu ñoo wax xarfaan, mooy am na tiyaabo ji. Waa ji jaaxle, mu yëkkati loxo, mu ne yonent bi alayhi salaam, man de defeewu ma ko noonu. Ñu ne noo ko defee? Mu ne man de rendi naa te lekk naa balaa maa ñëw julli si. Déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu kon tootu, mu ne shaatu ka shaatu lahmin, yow sa xarfaan boobu, sa gàtt boobu nga rendi, yàpp ak yax rek la, amoo si dara lu ñoo wax ne Yàlla moo ko moom. Xam ngeen lu tax? Daf ko def si heure ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewut ko noonu. Bon, nañ fexe, ñu fexe góorgóorlu, laaj borom xam-xam yi, jàng xarafaan yii ñuy rendi ban charte la si Yàlla tëral, ñu mën a am yolab Yàlla. Yal nañu ko Yàlla may. Aquli qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaam ala rasulihi alkarim nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Di santaat Yàlla subhanahu wa taala, di julli si yonentam bi tedd bi Muhammad doomi Abdillah, ak ay njobootam ak ay àndandooram ak képp koo xam ne topp na yoonam ba Yàlla subhanahu wa taala di fi jëlee suuf si. Gannaaw loolu, pour dimbale suñ bopp, dimbale jullit yi, ngir lan? Ngir Yàlla nangu suñu jëf. Yàlla mi nangu suñu jëf. Ñaari charte la. Benn bi nga def ngir Yàlla, Yàlla tax may def. Loo tax nañ beesal suñ yéenee si xarfaan yi ñuy jënd, nañ ko weesal mi nekk Yàlla dong, mi ñeexal Yàlla kese subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy ne nañ ko defee naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale umma bi. Lu am solo la. Ñu bëri nag fii mooy seen problème. Di nga gis nit koo xam ne mu ngay def ngir Yàlla, waaye ñaareele charte bi moom daf ko réer. Mooy lan? Naa fexe ma defee na ko nu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Lu am solo la. Su dul loolu, wallahi lépp looy def dafay nekk neen, du nekk loo xam ne Yàlla dina ko gërëm. Ngir Yàlla dafa bëgg ñu defee ko nam ko bëggee, nam ñu ko jàngalee. Looloo tax mi yónni ab yónnent si ñun. Xar yi ñuy rey wala gàtt yi ñuy rey pour Tabaski dafa war a nekk xar. Su nekkul xar, mi nekk béy, wala mi nekk nag, wala mi nekk gëlëm. Ñenent yi rek la. Bul gestu beneen wax joo xam ne ñëw na, ngir am na wax joo xam ne ñëw na ñu ne nit ki mën na moo def Tabaski si bépp yàpp boo xam ne dagan na pour ñu lekk ko. Waaye lu gën a wér mooy la Alquran junju. Alquran mu ne lan? Li yadkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al an'am.
Bahimatul an'am soo ko déggee mooy ñeenti gàtt yi, mooy béy, xar, nag, gëlëm. Bon fexeel sa tobaski bi bu mu jénn si ñeneenti yi, bu mu si jénn. Ngir lan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mostu rey tobaski lu dul ñeneenti ñii ma tudd: xar, béy, nag, gëlëm. Fa may daaneele suma kàddu, nekkul ne béy boo gis rek mat na xarfaan, déedéet. Foog nga dellu nga seet ñaata at la béy bi am, ñaata at la xar mi am, ñaata at la nag bi am, gëlëm gi noonu. Ngir Yàlla subhanahu wa taala moom ku yónni Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Muhammad nii la ñu ko joxee. Nekku ne da ngay jàpp gëlëm bu la neex rek nga rendi, déedéet, wala xar mu la neex, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa teg ay condition. Loolu tax dinaa bamtuwaat ngir wax ji lu ma itteel la, mooy ne lépp loo xam ne ñu ngi koy def si diine Yàlla ji, nañ seet condition ba nga xam ne moom la sharia teg foofu. Billahi ñu bëri ñu ngay def duñ fay am, duñ am fay Yàlla si Yàlla. Ñu bëri ñu ngay def duñ am fay si Yàlla. Ngir lan? Ñu ngi koy defee nam leen neexee, wala ah man de nii laa gis nit ñi di ko defee, loolu du diine de. Wala kër diw sàngam nii lañ koy defee. Kër diw sàngam Yàlla yónni wut leen. Ku Yàlla yónni mooy Muhammad Rasulullah. Dellul si alquran, déglul Muhammadur Rasulullah. Kër diw sàngam moo mënoon doo ko fekk turam si alquran ñu ne ko Rasulullah, déedéet, mukk. Ku Yàlla yónni mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon soo bëggee jege Yàlla foog nga topp si gannaawam, foog nga bootu si gannaawam. Su dul loolu rek doo egg. Yal na Yàlla musal si ñàkk a egg nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne laa tadbaxu illa musinna, bu leen rendi mukk si Tobaski lu dul lu ñu wax musinna. Musinna mooy athani. Lan mooy thani si xar wala ñu dooree ko si gëlëm? Mooy gëlëm goo xam ne am na 5 at dugg si 6. Bon soo amee gëlëm goo xam ne matut 5 at, xamal ne du dagan si sharia mi nekk lan? Xarfaan. Xarfaan mooy gàtt gi ñu rey ngir Tobaski, du dagan. Nga ñëw si nag, nag mu nga war a rendi pour mu nekk xarfaan dafa war a am 2 at di dugg si ñetteeli atam. Sharia mooy wax, du man de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal li. Yow soo demee rey nag boo xam ne atam matul lii, xamal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dàq na sa xarfaan, comme nam dàqee waa ji xarfaanam. Mu ne ko lan? Shaatuka shaatu laxmin. Yow sa xar mii nga rey na nga xam ne yàpp ak yax rek nga si am, te yaa nañ Yàlla musal si loolu. Suñ demee si xar, na nekk xar moo xam ne am na at di dugg si 2 atam. Waaye xar moo xam ne sax am na 6 weer dagan na. Ma dooree ko foofu. Xar moo xam ne 6 weer la am jëm si kaw, loolu dagan na mi nekk Tobaski. Waaye su nekkee ne matut 6 weer, xamal ne xar moomu matut Tobaski, atam matut Tobaski. Ak lu mu rëy rëy nag, na am 6 weer, 6 months jëm si kaw. Soo demee si béy, moom foog mi mat benn at. Béy boo xam ne matut benn at du dagan nga def ko Tobaski. Waaye xar moo xam ne 6 months la jëm si kaw dagan na mi nekk Tobaski. Waaye béy boo xam ne 6 months la, boobu du mut Tobaski, xanaa mi mut at jëmale kaw. Lii ay at la yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko tëral. Benn waa di ne ah waaw, lu waral lool nag? Lu ma laa tontu rek mooy ne nii lañ ko jëlee si sang bi alayhi salaatu wasalaam, te nii la ko Yàlla joxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bon lu ñoo def alal ayni wa ras, dañ koy nangu rek. Bul jéem a sax fan lana tax, déedéet. Am na loo xam ne sa xel mënul koy dabi. Nga gis nga doomi aadama bëtam, leeri bëtam fu mu em, yaa ngi gis fële, waaye su paasee fële doo gisati. Xel mi tamit noonu la mel. Mun ngay xalaat di xalaat di xalaat di xalaat, waaye am na loo xam ne soo ko bëggee xalaat rek sonnal sa bopp, da ngay dofloo sa bopp. Loolu tax nañ ko jëlee ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ñu ko jàngale, sang bi alayhi salaatu wasalaam nii la ko jëlee si borom bi subhanahu wa taala. Ñu wax ne lan? Wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Yàlla moo xam te ñun xamuñ. Seetal koo xam ne jógee na si wanagam sangu ba set, saabu bu neexet la jël, Laal spray. Waaye su julli jotee ñu ne ko balaa ngaa julli foog nga jàpp. Ndax dafa tilim? Déedéet, tilimut. Waaye lu tax ñu digal ko jàpp? Yàlla rek a xam subhanahu wa taala. Dafa am yenn xeeti jaamu yoo xam ne Yàlla rek moo xam. Ñun duñ mën a xam xikma bi, mooy sekkere ba nga xam ne looloo tax Yàlla digal ñu ko. Waaye ñun jaam Yàlla ñu ne sami'na wa ata'na, dégg nañ ko ba pare dinañ topp ndigal. Yal nañu Yàlla boole si ñoon. Fu may tëjee su may wax mooy gàtt gu ngay jënd mi nekk Tabaski dafa war a nekk gàtt goo xam ne mucc na ñeneenti ayib. Ñeneenti ayib daf ko war a mucc. Ñeneenti ayib yi may tudd, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tudd. Su nekkee ne am na si gàtt gi, xamal ne gàtt boobu du mën a nekk Tabaski. Benn bi mooy lan? Mooy bu mu nekk xar moo xam ne awra, mooy benn bët la, bët bi dafa yàqu, bëtam bi dafa lëndëm, da nga xam ne ñuulaay bët bi mooy daj na bëtam bi yépp. Ku ko gis di nga xam ne kii benn bët la yore. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xar moomu du mën a nekk Tabaski. Bon, soo demee si darar bi, na nga oytu xar mii nga xam ne gumbo la, duy gis, wala xar moo xam ne benn bët la, bëtam bi dafa toj, boobu du mun a nekk Tabaski. Ñaareel bi mooy al arja, mooy xar moo xam ne dafay soox, dafay soox. Soo ko séenee mi ñëw nga xam ne kii tànk bi dafa am problème, xar mii tànk bi baaxut, dafay soox. Loo tax borom xam ñu ne bon su nekkee ne tànk bi dafa damm min baabi awlaa, su nekkee ne soox dafay tax du nekk xarfaan, bon tànk bi su dammee duñ wax, tànk bi su dogee tamit duñ waxati. Bon xar moo xam ne tànk bi baaxut, dafay soox, soox moo xam ne soox mu métti la, soo ko jubee nga xam wala nga jubal ko nga xam ne kii wala xar mi dafa am ngant wala dafa am sikk wala dafa am lu muy tawat ci tànkam bi, na nga xam ne xar moomu du nekk loo xam ne dina nekk Tabaski. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jàngalee noonu. Ñetteel bi mooy xar moo xam ne marida, dafa feebar. Ku ko seen xam ne dafa feebar, xar moomu tamit du nekk Tabaski. Ngir Yàlla dafa bëgg suñ koy jox nañ ko jox loo xam ne lu mat la, lu rafet la, lu yiw la. Borom bi subhanahu wa taala loolu la bëgg. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sooy joxe sarax sax, borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay digal nga oytu di joxe loo xam ne su doon yow suñ la koy jox nga dummóoyu. Ngir lan? Bëggu la koy gis, neexut la, feesut bët. Bon soo demee ba nga xam ne yaa ngee def ngir Yàlla subhana, na nga fexe nga joxe loo xam ne fees na bët. Bon fexeel nga sori gàtt goo xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne leer nañu ñëpp suñu bët. Ñenenteel bi mooy bu mu nekk xar moo xam ne hazila, moo nekk xar moo xam ne dafa làpp, amut yuur, amut faat, xar la moo xam ne dafa làpp. Ñeneent yi foo ko gis ci ab xar wala benn nga gis ko ci ab xar, xamal ne xar moomu du man Tabaski. Soo ko xamee nga jënd ko, xamal ne yàpp kese nga am, waaye amuloo yol bu ñoo wax Tabaski. Te yaa nañu Yàlla boole si ñu nga xam ne dañoo am Tabaski. Lii si gàttal rek pour wan ne sharia foog ñu defee ko naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam jottale. Su dul loolu rek duñ am yooli Yàlla subhanahu wa taala. Te foog naa ne képp koo xam ne yaa ngi sonn di jënd Tabaski, Yàlla subhanahu wa taala nga namm pour mi defal la yool bi. Bon nañ fexe ñu defee ko naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee, nañ fexe ñu jàngee ko si ya borom xam-xami naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Te bu mu em si lii rek de, bépp xeeti jaamu Yàlla yaa ngi koy def ngir Yàlla nangul la ko, fexeel nga roy kan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aquli qawli hada, rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar, wa qumu ila salatikum yarhamukum allah.